Mado léegi daf maa kobas ne ma waaye li nga def ak moom démb doon ci mosalaat tuuti ah. Donc dama lay mosalaat kon tuuti li ma def démb ak Kiné Lam en direct la woon ci Yeewu Leen bu amul woon fenn xool leen.
Waaw, ndeysaan. Mooy kan? Waaw waaw.
Yow maa ngi lay xalaat sa jëf du niil, sa jaloore siiw na.
Waaw, ñetti xob a ngi lam photo ba ñetti xob ñetti xob ba lam mooy kan?
Fari Mbay Bayi Binta Xuma, réew maa ngi lay xalaat sa jëf du niil, sa jaloore siiw na.
Eh waay, Waaw waaw. Ayca, déggal lool Ndey Fatou, xool ma.
Gal gu daw Fatima
Kookoy borom lan?
Borom lu yàgg wóor.
Gànna man.
Ganna may sa biige mi ci kàngarloo.
Daaw Fatim Mogor Biige Mbay.
Daw Fatima góor mbay.
Ak ban daaw?
Ak daw Fatima. Ku ne dégg na sa xiin morom. Jëmbo daw bay jëmbo.
Yaay nga ni koy way.
Mbay Jóob Fari Mbay.
Mbay Jóob Fari Mbay kuy baayam?
Alaaji Abdu Jóobay sa baay.
Kuy baayam?
Seydi Jóobay baayam.
Kuy baayam?
Umar Jóobay baayam. Yatma Jóobay baayam.
Ba tey kuy baayam?
Ceebu Siga Jóobay baayam.
Abani kani jaam.
Abani kani jaam.
Maane man.
Maane sa penda.
Ma jëleen nag.
Ma jëleen Siga Jóob.
Fu mu deewee?
Ma dee talaatay seeni.
Ana ci kuli yande?
Ci kuli yande nga des dooram.
Ana baabu yande?
Baabu yande nga des si.
Wool ma gel war ba.
Aram Bakar jogom ndaw gel war ba.
Ew waay.
Moom la nu may rey ko di Jóob.
Mu am ca kan?
Moom ci balaaram Bakar.
Ak kan?
Ak mandataaram Bakar.
Ray kan?
Rey ko du Jóob.
Dugg fan?
Mu jëlee num ku ba jeng.
Mu dugg fan?
Ñu dëgg ci dëgg ti saa jeey jeng yi.
Ray fa kan?
Sol ba xanam bukki ndeene njaay baro.
Teccalan.
Julli ngañ taw ye jeex.
Ew waay. Koy way.
Ni Mbay Jóob Fari Mbay.
Lum fi doonoon?
Premier administrateur civil.
Kañ la woon?
Avant l'indépendance.
Doon na fi lan?
Premier sénégalais.
Bu lan?
Directeur de l'hôpital Le Dantec.
Dégg na fi lan?
Doon na préfet ci réew mi.
Ak lan?
Préfet bu Kolda ak Linguère ak Podor.
Lum fi doonoon?
Gouverneur bu Sine Saloum.
Doon na fi lan?
Conseiller technique bu ministère des finances.
Waaw waaw. Ew waay. Mooy kan? Waaw waaw, ex dégg loolu.
Sa jëf du niil,
Sa jaloore siiw na. Fii da koy rab.
Mbay Jóob Fari.
Waaw waaw, dégg loolu.
Bayu Binta Xuma.
Mooy kan?
Réew maa ngi lay xalaat.
Sa jëf du niil, sa jaloore siiw na. Ew Ah.
Fari Mbay. Bayu Binta Xuma.
Ah.
Réew maa ngi lay xalaat. Sa jëf du niil, sa jaloore siiw.
Jëmbo daaw mbay jëmbo.
Jëmbo daaw mbay jëmbo.
Sangoone aram mbay, ana xiij ma?
Sangoone aram mbay xëj baa ngi mu wooy.
Ana waa kër Rose Diouf?
Rose Diouf.
Ku ñu dénk Rose?
Lan dénk ma Mbay Anta Ñas docteur bu ñuul bi.
Mu am ca kan Rose?
Moom ci Fari Mbay Rose.
Ak kan Rose?
Ak aram mbay Rose.
Mu dëkkoo kan?
Mu dëkkoo la be Njaay.
Am ca kan?
Am ca Marème Mbay Rose.
Koko yaayu kan?
Koko yaayu Binta Xuma.
Kuñ ko fayee?
Min la duppee.
Yaayu kan?
Yaay Seynabou Tall.
Seynabou lu mu fi doonoon?
Sage-femme d'État bu ñuul bi.
Ew waay. Adja Diallo Marème demay sa yaay. Waaw waaw. Déggal loolu.
Marème demay sa yaay.
Marème lu mu bokk ak Binta Dem?
Marème dem ak Binta Dem a bokk ndey ak baay.
Kuy seen baay?
Ablaye demay seen baay.
Ku ko jur?
Mour Fall demay baay.
Modou Fall dem baayam.
Waaye Mour Fall dem baay.
Ngoone mën a yaayam.
Ngoone jëne yaayam.
Bakkal.
Sira Atumaan.
Bakkal.
Seydou Atumaan.
Bakkal.
Sira dem baale Muxtaar.
Umu Kade Aysa.
Umu Kade Aysa.
Ew waay.
Fari Mbay.
Yaayo Binta Xuma. Ajaratu Ndey Fatou Dia. Sa jaloore siiw na.
Yaay rab ko. Ay sa rab ko.
Ew.
Baye Souleymane Diop.
Agrégé en mathématique bi ñuy jooy.
Jooy.
Baye Moustapha Diop. Kokoy Baye Binta Xuma ak Serigne Babacar. Baye Asukan Maram Salbe. Baye Serigne Abdou Diop ak Mam Rose. Nijaay Oumy Diène. Fat Diop Fari Mbaye yaayam, yaayu Sambala ak Soxna Gaawaan. Waaw waaw. Déggal loolu. Gànna may sa biige mi ci kàngaar loog daaw Fatim Magor biige Mbay.
Giré Mbay Demba ak Xoy Mbay Demba ak Lati Mbay Demba ak Yaboy Mbay Demba. Maa ko waxal Binta Xuma Diop, ñu ngi koy bégal di ko bégee ak njabootam yëpp. Soxna Oumy Diène, ñu ngi lay ziar bu baax yow ak sa njaboot yëpp. Soxna Astou Gawane ak Sambalaay, ñu ngi leen di bégee. Sénégal ngoog nag lii rek la. Bu ca kanamee nag suñu gan gi dina ñëw ci Sénégal, dina ñëw itam ci tubarkàlla li mu nekk ci réew mi, ci tradi moderne bi, dëgg-dëgg ci fi ndaanaan ak fa mu bokk. Waaye dinañu waxtaane itam li muy préparé di événement bu mag, waxtaan itam tuuti rek ci Ngawlo. Mais en attendant ñu jàll ci beneen téléspectateur ci 88 628 65 65. Allo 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 allo, balaa may joxe benn code, kookan la?
Allo Pape Cheikh.
Oui ah.
Allo.
Allo.
Allo Pape Cheikh.
Allo allo allo, oui allo. Est-ce que mën nga wàññi sa télé nga dégloo ak sa téléphone ñu mën a déggante normalement?
Waaw, baax na, waaw.
Très bien, ndax ma mën a sigi.
Pape Cheikh.
Kookan la?
Man la madame Samb.
Madame Samb, na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Madame Samb naka? Oh là là. Madame Samb, madame Samb, madame Samb.
Mooy na de.
Mais bu la neexee nga duggaata madame Samb, émission bi jeexagul, 11h la jëm. Ah madame Samb coupé na nii rek.
Ndeysaan.
Ay cata ngi waay xalaas.
Xalaas.
Ah xalaas.
Oh là là.
Léegi ñu daal di taal suñu poste téléviseur de surveillance. Voilà, suñu poste de surveillance nag bu ñu ko taalee, di ngeen ci gis li ngeen warul woon loupé ci suñu ay programme ak yenn ci ay bagages yoo xam ne ni am na te feeñagul, maanaam yi ñu jëlee ci ruq yeeg ruqaan yi. Loolu mooy Zap TFM ak poste de surveillance. Regardez.
Mously Diakhaté, soo nee Mously Diakhaté rek, on te dira une femme sans complexe, on te dira une femme bu ñeme dëgg, on te dira une femme boo xam ne lu mu xalaat wax ko, on te dira ku am conviction. Te en matière de politique, conviction moo fi manqué. Fan ngay puiser énergie boobu, Tata Mously?
Ci toll léegi nag base yi nga teg la ñuy apprécier. Est-ce que lii ci lii di baax ma ngay dugal xorom ak Est-ce que ma ngay xeeñ neex?
xeeñ neex.
Loolu la ñuy wax te li ñu teg nii. Gëm naa ni xeeñ na neex ndax track bi pour man, xam nga sànq dama ni la dëkk mu ni dégg nga, dama ni track bi Ñaar sànq dama ni.
Non, vraiment.
Boo nekkee ci famille ñi ci génn àdduna na bari lu ñu lay feeñu lool, sopp nañu nga di leen génneel sarax. Sarax bi ci gën mooy nàkk dugub, nga def ko 40 dànk ak benn dànk bu nekk nga dànkee ko benn qul huwallahu ahad.
Après le dressing de Beyoncé Knowles, on passe au garage de Eto'o. Oh, Eto'o a de superbes voitures. Eto'o, mais bah non, normal. Il a beaucoup d'argent, forcément. Il en a des bolides. Wow! La suite. Mais bien sûr, c'est tout de suite.
Noreyni daan nañu rakku Aziz Ndiaye ji ba mu ne ngalañ ci digg géew ba. Daan nañu Noreyni ba mu ne ngalañ ci digg géew ba, yëkkati tànk ba aj ko. Daan nañu rakku Baye Ndiaye. Déedéet, kii kañ borom benn leer la, kii kañ genn wàllu leer la, kii kañ du Noreyni, kii kañ genn wàllu leer la. Rakku Aziz Ndiaye jaak Masata ak Baye Ndiaye daan nañ ko. Pape Diouf lu mu leen di wayel bi yoon.
Loo nekk waa léegi kaay nga leeral réew mi ci loo nekk waaye woon na mi waay ah. Maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di am mbégte ak contentement bu yaatu. Man Idrissa Seck jiite parti réew mi nga xam ne waxoon naa fi Idi fo président mooy quatrième président, yàlla dogalu ko. Waaye moo taxit tey ma ñëw pour leeral li nga xam ne moom la askan bi soxla pour ma leeral ko.